الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi borom kër gi Xaaj Mansour Mbay. Yal na ko Yàlla fay yiw, yal na Yàlla kàttanal ko, yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla defal ko lu kawe njortam ci liggéeyam bu rëy bi muy defal diine ji ak tariqa bi. Waaye itam di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ànd ak ñun ci waxtaan wi, di jaajëfal mbokk yi bàyyi xel émission bi yépp, di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñi ngi jot seeni commentaire, ñuy def ay ñaan ak di encourager ci émission bi. Ñoom it ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla fay yiw. Lépp lu ñu bind commentaire ko rek, yal na ko Yàlla bind ci seen téere jëf ya muy ay tiyaaba. Lu ñu ñaan tamit yal na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo yal na ñu ko boole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, keroog ñi ngi taxawoon ci wahum yazumuuna anna hadihi tasarrufaati lillahi wa fillah. Mi ngi doon wax ci ñi nga xam ne seytaane da leen a wor, da leen a nax, da leen a caxabal, génne leen ci Yàlla te yëgunu ko. Kullama sullita ala qawmin agraahum ala tasarrufi fi l incaami aw fi incaami ajsaamihim wa nufuusihim mubtadiina gayra muttabiina. Foofu lañ taxawoon keroog. Mooy ñi nga xam ne bi leen seytaane woree da leen di inspiré ay mbir ñu di ko def, ba pare ñu njortu ne inspiration boobu ci Yàlla la jóge. Mais li lay won ne jógewul ci Yàlla mooy sos gi ñuy sos lu diine xamul. Au lieu ñu sof, mooy nga fekk fi mbir jéem ci góorgóorlu ba mu avancé nga amélioré ko, mais ñoom dañuy sos, mooy dañuy fi indi lu diine xamul. Loolu mooy mubtadiina gayra muttabiina, topp ñu dañoo sos. Ba pare wahum yazumuuna anna hadihi tasarrufaat yi, ñoom ñi ngi njortu ne tasarrufaat yi ñuy def, manifestation yi di génnee ci seen xel yi ñu di ko jëfandikoo ci seeni cër, lillahi wa fillah, ci Yàlla la jóge wala boog ngir Yàlla rekk la, te lépp ngi ci biir Yàlla, fekk ñoom génn nañ ko bu yàgg. Nee na wa fi qawlihi tabaraka wa taala, nekk na ci waxu borom ba subhanahu wa taala, maa jaala allahu min bahiratin. Mu misaal ko bu njëkk yahud yi wala nasaraan yi njëkk lislaam dañu daan lal ay pexe ci jur gi nu am, dem ba xaraamal ci biir jur gi loo xam ne Yàlla daganal na ko ci ñoom ba pare, mbaa ñu xaraamal ci lu Yàlla daganal. Par exemple, mën nañoo yor benn nag wala gàtt boo xam ne su amee lu mat ñeenti doom am juróomeel muy góor, ñu ber ko. Bu dee nag la, bu dee gëléem la, kenn dootu ko rat, kenn du ko rey, kenn du ko war, kenn du ko bayloo, moom daal seexal nañ ko, ñu seexal ko bàyyi ko à côté, di ko defal lépp nag, waaye kenn du ko laal. Am yeneen yoo xam ne dañ koy natt ne bu amee juróom benni doom, juróom ñaareel ba nekk jigéen, moom it kenn du ko war, kenn du ko ratt, kenn du ko nangam, jël yépp ber, tere seen bopp ay gàtt yoo xam ne dootuñu ko lekk ngir ko jur na nangami doom yu góor wala nangami doom yu jigéen, ça dépend ci âge bi mu ko amee. Ci yooyu lañ daan seexal gàtt yi ba gàtt bi su demee ba yegg période tel kenn dootu ko lekkati, wala bu yeggee ci période boobu jigéen du ko lekk, bu deewee nag wala buñ ko rendee góor mën na ko lekk waaye jigéen du ko lekk. Yooyu ñu daan def ci gàtt yi, te loolu benn diine santu leen ko.
Léegi nag sunu borom ñëw di leen wax ci alquran ne leen lii de yéen a ko sos, sharial ko seen bopp, waaye du sharia bu jógee ci Yàlla. Mooy gàtt bi su juree ba nangam wala su amee nangami at, léegi xërëm yee ko moom, kenn dootu ko laalati. Mu ne leen loolu du sharia, loolu yéen a ko sos ci diine ji, teg ko seen bopp, muy coono bu leen Yàlla tegul. Léegi nag ñooñu la misaal ak dajjaal yi ñëw mujj jamono, ñiy woote sëriñ yi ci mujj jamono, noonu lañ leen misaalee, ndax dañuy dem bay woote ay maqaama yu kawe ba yegg ci def seen bopp mbaa Yàlla. Nga xam ne ñoom teggil nañ la jaamu Yàlla daal, teggil nañ la julli, teggil nañ la koor, mën nga njaaloog jigéen, mën nga naan sàngara, yooyu yëpp ñu uti ay ruq yu ñu ko dugal ba daganal ko. Ñooñ lay misaal ak noonu ne leen déedéet, maa jaala allahu, Yàlla deful, min baxiratin, ci gàtt yi wala yëkk wii wala giléem gii ngeen àppal na am na ñeenti doom ba ko juróomeel di góor, kon léegi teg leen ko ne kenn dootu ko rat, kenn du ko war, kenn du ko bayee, kenn du ko defloo dara. Mu ne isharatun ila man yatasarrafu bi ma lam yu'maru bihi. Mu ne loolu ab junj la, ab junj la ci koo xam ne dafay soppas ndiku di ut ay inspiration ci lu ko Yàlla santul. Gis nga loo xam ne Yàlla tegulu ko, nga teg ko sa bopp ci ay coono, teggil sa bopp ay jaamu Yàlla. Mu ne la ñee doon def ci gàtt yi, isharatun ila man yatasarrafu bi ma lam yu'maru bi, kaman yashuqu udunahu wa yathqubuha wa yajcalu fiha alxalqata min alxadidi. Mu ne comme ki nga xam ne dafa dem xar nopp nag wi wala nopp gàtt bi, wala ñu bënn ko, ñu lonkal ci ab long-long. Ndax nag bu nag wi, bu ñuy ràññee nag wi ñu dul rey, dootuñu ko rat, dañu koy utal màndarga. Bu amee ñeenti doom ba ko juróomeel di góor, ñu ne nag wi macha allah. Léegi nag dañuy xar nopp bi, yeneen yi dañuy bënn seen nopp, ñu lonk ca long-long pour ñu xàmmee nag gàtt bii nag léegi mbaa Yàlla nañ ko, boyal nañ ko, kenn dootu ko laalati. Ñu di leen takkal ay màndarga yuñ leen di xàmmeewee, wala ñu xar seen nopp ñu xàmmee ko, wala ñu bënn seen nopp ñu xàmmee ko, wala ñu bënn tuñ yi ñu xàmmee ko, wala ñu bënn bakkan yi ñu xàmmee ko, di ci takk xomb, ñu xam ne bii xomb mooy kànnaar rek ak yu mel noonu, ñu xam ne bii kenn dootu ko laalati. Noonu lañ daan def. Loolu mooy kaman yashuqu udunahu wa yathqubuha, mu bënn ko, wa yajcalu fiha alxalqata min alxadidi, ñu def ci long-longu weñ. Aw yathqubu sadrahu, wala sax ñu bënn dënn ba, aw zakarahu, wala ñu bënn sàkkara sax. Xam naa nag ñu soxor lañu. Wa yajcalu alayhi alxufla, ñu def ci ab xomb, maanaam ab kànnaar, buñ ko bënnee pare jël kànnaar bi lonk ci tëj. Aw yajcalu fi unuqihi alxilla, wala ñu def ab jéng ca ndodd ma. Aw yaxliqu lixyatahu, wala bu dee gàtt la buy am sikkim lu mel ni bëy, ñu dagg sikkim bi wat ko pour màndargaal ko, xàmmee ko ne ko kenn dootu ko laata, léegi boyal nañ ko. Mithla ma yafalu haulaai qalandariya, waaw, comme ni ko qalandariya kuréel mu misaal ko ak ñii nii ñu daan def gàtt yi. Mu ne ñoom bi ñu yeggee ci ak bew ba seytaane fowe leen, nii lañ mujj defee diine ci sos ci yoo xam ne kenn xamul lan la, te wëri nit ñi ay maqaama yoo xam ne kenn mësu ko dégg, defal seen bopp privilège ci diine ji boo xam ne yonent bi amu ko woon, loolu kenn mësu ko gis. Wala saaibatin, ba tey rek mooy gàtt bu ñu boyal rek. Wahum alladina yaduuruuna fi lbilaadi musayibiina, waaw, xaliil idaari, nga xam ne mooy gàtt bi nga xam ne dañ koo boyal ba ko rek muy wër di wër nag wër nag yi, amul palt, amul palaas, fu ko neex balaak, fu ko neex furtaak, di wëtt rek di lekk fu mu jot, amul fii amul faa. Nee na am na ñoo xam ne noonu lañ mel ci diine ji, dañoo dem ba yàgg ñu mbaa Yàlla leen, lu leen neex def, fu leen neex dem, kenn tënku leen, lu leen neex takk ci ay jigéen. Gis ngeen bërki démb dof bi fi doon wax ne moom mën naa takk ba 18 jabar, di commentaire masna wa thulaatha wa rubaa, dof dof lu yooyu nga xam ne léegi àddina bi sax weesu na ko, naan sëriñ bi sa ndigal rek laay xaar, wax ma de, soo ma waxee dinaa takk 18 jabar.
Man xoolal waxu dof yi rek, daan na Yàllaa ko wax mathna wa thulaatha wa rubaa. Ma ne ko yaa mën a fen, ma ne ko Yàlla waxu ko wax dëgg Yàlla. Neel yow yaa ko bëgg, waaw, sa bakkan bi moo ko laaj. Te gis nga bu takkoon 18 jabar, wallahi munu ci tus tus la ci dul man, lu dul rangale leen fa rek di ngand ngand lu pour ñu ne am na 18 jabar, parce que am na xaalis bu mu leen jox dépense. Dépense kese daa tax ñuy wax jabar. Ah, doy na waar. Wa yartauna fi maratii lbahimati, nee na ñuy far, ñuy wër di sàmm ci wattuwaayu bàyyi ma yi. Loolu jikko bàyyi ma la rek. Wal xayawaanaati, ak xayawaan yi, bila lijaami shariati, ci lu àndul ak laxaabu sharia, wa qaydi tariqati, ak tënku tariqa bi. Mu ne muy taalibe bi, muy sëriñ bi, mutasawif bi dem ba yëg ne moom dafa yegg ci maqaama foo xam ne dañ koy mbaa Yàlla daal, dara tënkatu ko. Mu ne amatul jéngu, amatul jéngu tariqa bi, amatul laxaabu sharia. Laxaab mooy weñ gi ñuy def ci gémmiñu fas, ki koy kondir téye birdon bi nii di ko kondir, nga xam ne bu fas bi bëggee màmm da koy xëcc rek mu freiné, su bëggee fas bi jàdd mu xëcc nii, su bëggee xës bi gauche mu xëcc nii mu jàdd, suy daw lu bari mu bëgg a wàññi mu bës mu freiné, mu sëgal bopp bi mu freiné. Loolu mooy laxaab. Sharia noonu la mel ci nit ñi. Sharia dafay laxaab jullit. Léeg-léeg nga bëgg a tërfi tërfi ëppal mu naj la nga taxaw, léeg-léeg nga bëgg a jubal foo xam ne waroo fa dem mu tourné birdon bi nga jàdd, boo waree jàdd gauche ba tey mu tourné nga jàdd gauche. Laxaab dafa am solo ci kuy kondir. Bi ci des mooy tënk. Léeg-léeg nga wàcc sa fas te boo ko tënkul mu daw mbaa mu rëcc ndax dooleem ju bari, wala mu ne ci fas yu jigéen yi nga jéngu ko mbaa nga tënku ko. Tariqa noonu lay def, tariqa day tënk nit. Yani radiallahu anhu, taalibe Tiijaan bi, tariqa bi tënk na ko xeetu tënk boo xam ne dafa jéggi dayo. Waxuñu la xaraam yu ni sib yéeg yi niy sikk sàkka, yow doo ko jege. Xoolal lu mel ni tux cigarette, tarixa bi def ci sévère ba nga xam ne da ngay fekk ay boroomi xam-xam ci lislaam di werante naan way daga naam la. Seydina Cheikh ne ku ko def bu laal sama kurus. Taaliba Cheikh bu tuxee day dagg ci tariqa bi. Kuy jël tariqa bi da ngay bàyyi tux cigarette fële. Te boobu jamono gaa yaa ngi cay nekk naan waaw war nañ ko mën a def ak waruñ ko mën a def. Moom mu ñëw tëj bunt bi faf ràpp ne leen ku ko def bàyyil sama kurus. Gis nga mu ne nag ñoo xam ne dañoo dem ba léegi dañuy furtaak mel ni ay bàyyi ma, ñu sànni leen ci àll bi rek ñuy wër di lekk ñax mu leen neex lekk, tool bu leen neex dugg. Loolu yëfu bàyyi ma la. Ci diine ji nag nee na da ngay gis ay mutasawif yoo xam ne dañuy dem ba ci maqaama bàyyi ma boobu la ñuy toll nag. Mais li garaaw, wahum yaddacuuna annahum ahlul xaq. Te kat boobu jamono ñoom ñi ngi woote ne ñoom ñooy ahlu xaqiqati, ñoom ñoo ne ci dëgg. Yow yaa ne ci dëgg, sa yoon newul ci julli, sa yoon newul ci woor, sa yoon newul ci takk ñetti jabar mbaa ñeent yem ca, da ngay takk ba lu la neex. Sa yoon newul ci wax lu dul dëgg, sa yoon newul ci naan sàngara, loo bëgg a def def ko, dara tënku la. Après nga ne yaa ne ci dëgg, loolu du dëgg. Seytaane mi ngi lay fawee. Loolu mooy li daw yaram. Qad laiba cheytaanu bihim. Gis nga Seydi Xaaj Malik nee na seytaane fawe na leen. Waaw, qad laiba cheytaanu bihim, wallahi nee na seytaane fawe na leen. Fattaqadu ilahahum hawaahum. Fan la ñu mujj? Ñu mujj jël seen bànneex def ko Yàlla. Ñu mujj jël seen bànneex def ko Yàlla. Li Seydi Xaaj Malik wax nii waxu Yàlla la, ndax sunu borom moo ne afara ayta man ittaqada ilahahu hawaahu. Léegi ñaata ñaata ñuy woote woo, waxuma taalibe de, ñoo xam ne sëriñ la ñuy woote woo, te ci maqaama bàyyi ma bii lañ toll. Mooy jigéen gu leen neex ànd ak sàngara, dawuñu ko, seen yoon newul ci waxtu julli. Bu ngeen toogoon ci barab ba waxtu julli jot, boo jógul julli ji duñ jóg de. Waaw, gis naa ci benn mbokk boo xam ne nee na benn sëriñ bu ñu doon ziyaare ji, ñu dem ba waxtu wi jot timis, nee na ñu nekk fa rek ñuy bës tànk yi, ñu toog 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 di xaar, toog di xaar, toog di xaar. Moom xam na gaa yi, xam ne dañuy julli. Nee na daal bëkk néeg bi moo ko xoos mu génn ne mu ne ko bu dee da ngeen di julli dem leen julli ji, moom julleegul de. Waaw, timis nga toog di bës say tànk di waxtaan ak nit ñi.
Ba mu xoos ko ne ko bu dee da nga nar a julli nga jóg julli ji, moom julliwul de. Waa ji génn ndànk dem julli dellu si waat. Ma ne ko loo fay def? Man kay bu ma ñëwee xam ne doo julli sa loo koy ziyaar, kooku yaa ko tane ji. Ziyaar da ngay dem seeti koo xam ne yaakaar nga ne moo la tane pour nga dolli koo ci moom. Mais koo xam ne da nga koo fekk batterie ba sax amul courant, nga ne da nga fay chargé courant, yow yaa ngi bëgg a waaye di jugal nga dem foofa, kenn du fa wutee Yàlla. Su ko defee yooyu nga xam ne jël nañ bànneex def ko Yàlla, di jaamu seen bànneex, lu mu leen laaj ñu def ko, pareeguñu ci seen bopp, nee na ñooy dañuy wuti taalibe pour dimbali nit ñi ci seen wàllu Yàlla. Lii mooy musiba bi. Su ko defee yii nag mbokk yi, buñ dellu si waatee dinañ ko yeggale incha allah. Mel ni na dina amoon ci ay waxtu jeex na. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane yi mu nekkoon ci xarala gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل